Daleen ak jàmm, mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Tey nag dañuy dikk si jàngat ak réponse yoo xam ne amal nañ ko si Cheikh Thiam mi nga xam ne nag yëkkati na ay kàddu jagleel ko gouvernement bi nga xam ne nag kii président Ousmane Sonko teg na ko. Moom Cheikh Thiam mi nag def si ay diabolisation yoo xam ne doy na waar lool, surtout Touba. Di xamle que ne nag projet bi projet la boo xam ne daal maanaam méngoowul ak waa Touba seeni bëgg-bëgg yu ni mel. Mu nekk lu doy waar loo xam ne yëkkati na ko moom mi. Dina leen dégtal nag audio bi nga xam ne moom mi wax na ko, moom Cheikh Thiam. Après nag ak jàngat yi nga xam ne nag amoon nañ ko si, wala réponse bi nga xam ne nag amoon nañ ko si moom Cheikh Thiam mi, kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko, mu nekk kàddu yu juwoo lool ak projet bi nga xam ne nag Pastef jaay na ko Sénégal, rawatina nag Touba Mbacké gi nga xam ne mën nañ ne mu fa gañee moom Touba gañewu ko fenn, moo ngi noonu. Waaye nag kàddu yu doy waar yi nga xam ne Cheikh Thiam yëkkati na ko.
Audio yi grand Cheikh Fall la. Boo déggee ni muy waxee sax, nga xam ne li muy wax mu ngi jóge ci biir xolam, ndax mu ngi xexet tellement que il a été déçu. Mais déception boobu, ku comprendre ni politique gu Sénégal di doxee moom lay dal. Mais man du ko dal. Xam nga dafa am loo xam ne dama koy utiliser ci samay audio. Ma ne Sénégal dafa teg ci kaw Touba benn complot boo xam ne ki koy dindi du jóge feneen fudul Touba. Su ma waxee loolu, ñi gàtt xel dañ naan ma non, il faut nga def une politique générale. Non, non, Touba dafa am benn particularité boo xam ni boo généraliser duñ ci génn ñoom, te Sénégal du ci mën a génn, ndax Sénégal dafa am lu ko téye loo xam ne biir Touba la nekk. Tant que loolu lijjantikuwul, Sénégal du dem. Ba pare Touba ci boppam, Sénégal téye ko. Ni ko Sénégal téye nag dafa jaar ci composante politique am, c'est-à-dire complot bi may wax mooy de 1960 à nos jours, les intellectuels du Sénégal xam nañu ni ñoom ànd nañu xam ni maanaam doole ji Serigne Touba am ak yoonu Murit bu àndeek organisation ak méthode ak niveau académique, ñu yeew fëgg seen bopp, def ni Serigne Moustapha Sy def, ut seen leader, même bu nekkente ni dañuy créer parti confrérique, utal ko beneen tur, laqatu ci, jël nit jëmmal ko. Mais bu ñu yeewoo dañuy téye Sénégal ci 100 at yi di ñëw ci wàllu politique. Mais loolu bul jàpp ni day neex waa Cap-Vert. Looloo tax foofu dañu fay bàyyi ñuy nelaw, dañoo nekk ci benn bulle. Bulle boobu dañu fay bàyyi. Te politique gu Sénégal, li ñu gën a réussir mooy ñun waa Touba, tellement que dañoo tàggat ci toppe, dañoo toppee toppe ba kenn ku génn ci ñun mel ni man sax di béyu rëcc di woote. Mais ñiy toppee ñoom ñoo lay njëkk a mere, ñi nga xam ne yéen a bokkal dëkk, nga xam ni yow li ngay incarné bu sottee ñoom lay njëkk a njariñ ñu, mais ñoom ñoo lay njëkk a mere. Donc loolu la politique gu Sénégal réussir. Wax naa leen ko, c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal waa Touba dem woteel à 98% jëmm joo xam ni maanaam ñàkkee kersa xalif général de Mouride la def un de deux, maanaam candidat bu musul dikk waa Touba dinaa def nangam. Amadou Ba moo doon jéem a taqale sax di wax ci ndox mi, ñëw Mbàkke wax ci ndox mi, mais Diomaye ba mu fa ñëwee dañu moom loolu mënta nekk. Xaaju guddi la fa ñëw mini bañ ñu ko demal nga gérer xalif général de Mouride. Ki mu ko wax ku jege xalif bi la, dane ko dem ma fa, ñooñu du ñooy joxe nguur, Yàlla ñu joxe nguur, du ma fa jaar. Boo fa demee ñu ni bu ëllëgee boo gañee ñu ne ñoom ñoo la may. Loolu la fa wax. Taxaw ci kaw otoom di lëre naan sëñ Touba ñun ñëpp a ko bokk ak ay waxi picc yooyu. Sëñ bi, ñun dañuy nelaw, ñun yeewooguñu, dañuy nelaw. Mais loolu man surprendre ma, parce que Touba dañoo nekk entre le marteau et l'enclume. Yow xam nga ni ku dëkk Touba sant Gay, kooku nan lañ koy gaaw a defee ministre ci nguuru président Sonko? Loolu mënul nekk, parce que d'abord loolu mooy dooleel ko, te xam nañu ni def la ministre nga yor sant bi ma yore ci biir Touba, ça correspond pas avec leadership bu confrérie bi, parce que doo mës a yilif ci àdduna le porte-parole de la confrérie, te porte-parole ministre ko gën a officiel. Bu fekkee ñooñu la ñuy tàggu, ministre du fa gaaw a jóge, et ñee tamit duñ fa gaaw a indi ministre, parce que bëgguñu ñun ci suñu bopp ñu tekki dara ci biir réew mi. C'est-à-dire ñun rek, ñun waa Touba ñoo mën a jóg lijjantil suñu bopp. Comme ni ma ko waxee rek, waa Touba dañoo juum, parce que dañoo nekk ci benn sorte conformisme. Dañoo gis nit ñi jëm fële lële di biir mbaboor ma topp fa, poussière ba nekk fa, ñu daw dem voter fa. Mais li ma waxoon rek, candidat bu amul benn programme boo xam ne da nga koy dédié spécifiquement à Touba, kooku mënul defar Touba. Te loolu ki dëkk Touba, yaroo fa, juddoo fa, yaroo fa, bokk ci yoon bi mel ni man képp a ko man. Waaye amul kenn ci candidat yi kuy jóge feneen di defar Touba lu amal njariñ waa Touba. Duñ ko def, duñ leen mës a jox directeur général Duñ leen mës a jox ay poste ministère. Donc loolu mooy li ma ci jàngatee loolu.
Sëñ Cheikh, déglu naa sa audio yi nga def fi démb. Vraiment, man jàpp naa ni daan nga def ay audio yu gën a pertinent yi nga def démb. Vraiment, man daal dama jàpp ni da nga war a toog xaar, parce que nag vraiment dama gis ni instant bi nii ñi génn ñëpp ñu def ay sorties di attaquer parti au pouvoir, muy Diomaye Faye ak gouvernement, ñi jot a génn fi mu nekk nii di précipité di leen attaquer. Vraiment dama leen a déglu ba pare ba ci groupe bi nii sax, waa APR yi nii nekk fii, waxuma waa APR mais waa kër Amadou Ba yi, vraiment dama leen a déglu ñuy wax, mais enfin dañ lay tànqal quoi, parce que waxuñu dara quoi, vraiment, parce que nit ki soo koy attaquer da nga koy teg ci base dara quoi, ci dara quoi, vraiment. Parce que yow li nga wax fii yëpp, vraiment dama lay ñaan nga dégluwaat sa audio yi quoi, nga dégluwaat ko bu baax quoi, parce que vraiment man dama jàpp ni question bi ngay posé wala boog débat bi nga teg, man dama jàpp ni réponse bi yow yaa ñu ko war a jox quoi, vraiment, parce que ñooñu di def ci populisme, te ci populisme boobu la ñu jaaree ba am ay voix ba gagné Touba bi nga dëkk. Xam nga Baye Gueye wax na ko léegi, te li mu wax rek man loolu laa bëggoon tontu, parce que yow mi dëkk Touba, même réseau social yi nga wax noonu, ñi nga wax ni ci populisme lañu jaar ba nit ñi gëm leen, yow ci nga doon jaar di wax. Wax nga ba pare, wax nga, yàgg nga expliquer, yàgg nga dox say discours, jéem nga convaincre, mais yow kenn gëmu la. Pourquoi yow gëmuñu la te nga dëkk Touba? Ñu fekk comme ni nga ko waxee, ku dëkkul Touba dëkk feneen ñëw convaincre lan. Est-ce que problème bi du ci yow, mon frère? Man je pense que façon discours yi ngay def la waa Touba nekkul quoi. Est-ce que du yow yaa war a bàyyi façon politique bi nii? Te populisme bi, man je pense que ñëpp ci nekk, ñëpp ci nekk, parce que enfin gis naa sax léegi nga ni Serigne Mboup nga àndal, mais Serigne Mboup boobu ci populisme ak ci manipulation la doon def élection yi passé nii. Vraiment ñëw di gëmloo nit ñi doomu daara, waa daara, waa noonu la def ba gagné mairie bi. Mais enfin li mu doon gëmloo waa daara ak ñi taxoon ñu fal ko nekku ci. Moo tax élection yi bi mu passé, bi mu ñëwaatee bokk ci présidentielle bi, mais gis ngeen nu mu demee. Ah, gis ngeen li ko ah défaite totale. Donc man je pense que mon frère, dalal ba ci kanam, nga bàyyi gars yi ñu liggéey quoi. Après yow su boobaa bu ñu commencé liggéey, liñ la waxoon defuñu ko, wala ci seen biir job li ñuy liggéey, après nga génn nga critiquer leen. Mais vraiment sa audio ba koy déglu par rapport ak avant, vraiment mooy loolu. Dalal, bul gaaw a génn. Yow kilifa nga, boroom xam-xam nga, waroo bokk ci ñiy gaaw a génn. Bàyyil ñii nekk fii, militants yi nekk fii di wax rek, voilà. Mais yow vraiment sa audio yi man dégg naa ci lu nga xamante ne léegi sama waay nga trop, moo tax bëgguma ci, voilà, bëgguma jàpp di ci wax, mais vraiment mën naa ci wax lu bari, lu ay erreur yu bari ma gis ci sa discours yi nga def quoi. Mais maa ngi lay ziar. Sëñ Cheikh Thiam, sëñ Cheikh, sa audio bi aussi vraiment man dama jàpp ni su fekkee da ngay def politique te nga bëgg a convaincre waa Touba ci sa projet bii nga yor, man je pense que da nga war a changer discours. Dëgg Yàlla, discours bi yore nga ko, wax nga ko fu nekk, def ngay vidéo wax ko, ba léegi ni waa Touba fekk si wuñ la ci sa projet bi. Est-ce que jotul nga changer discours, changer projet bi, ni nga koy expliquer, ni nga koy jaayee quoi? Est-ce que jotul? Waaw. Bi ci des, mon frère, man dama jàpp ne yow nekkoo di lire entre les lignes quoi, wala boog da ngay gaaw a fàtte. Parce que li ngay wax nii ne waa Touba nañu teg benn projet, teg benn parti politique, même bu dee parti islamique sax, ñu mbubboo ko pour jéem a dem ay élection. Vraiment yow, pour yow ba léegi xamoon ni Touba amul ay militants, ay électeurs fam. Man jàpp naa ne Touba bokk nañ ci gox bi dàqa woote ci Sénégal. Voilà, Touba ñoo dàqa woote ci Sénégal. Parce que sëñ Cheikh, xanaa da nga fàtte élection locale yi ñu génn, bulletin blanc bi ak bulletin marron bi? Xanaa da nga fàtte loolu? Bulletin blanc bi ak bulletin marron bi, xanaa da nga koo fàtte? Kon nag Touba dépassé nañ loolu. Te loolu ba élection yi passé teewul booy déglu murid li ñuy wax, tey la ñu gën a gëm sëñ Touba, tey la ñu gën a gëm sëñ bi. Waaye dafa am la nga xamante ne ni loolu duñ ko boole dara, parce que dañoo xam luy maanaam aqi voté, dañ ko xam. Ngay wax sa wax ji, mon frère, Nga yaakaar ne discours bi yow mën nga ci convaincre waa Touba? Mon frère, bàyyil discours bi, mon frère. Te pourtant yàgg naa la ko wax. Ah, parce que yow discours bu nga xam yaa ngi koy wax, waa Touba nanguñ la ci topp, nanguñ la ko déglu, dem nga sax ba nekk seen ambassadeur. Mais keneen ku jógee feneen, koo xam ne dëkku fa, yow yaa fa dëkk, yaa xam askan wa ni ñuy doxalee, yaa fa yaroo, màggee fa. Mais ki nga xam ne màggeewu fa, yaroo fa, moom bu ñëwee ay discours am la ñuy gën a topp, moom la ñuy bëgg, moom la ñuy votel. Donc à partir de là, man je pense que da nga war a changer discours. Ah, da nga war a changer discours de. Bu dee bëgg nga sa projet bi, sa projet bëgg nga ko jaay, wala nga ànd ak koo xam ne kii kat discours am bi waa Touba accepté nañ ko. Mais vraiment li nga wax ni dafa doy waar, mon frère. Audio bi doy na waar. Bul bàyyil, bàyyil ba ci kanam. Bul bëgg a attaquer waa Pastef rek tax ngay génn. Wax naa la ko, yow kilifa nga, bàyyil. Voilà, waa kër Amadou Ba yi ñuy génn di wax, yow teel na. Parce que fi mu nekk nii, boo génnee nii di wax, bëgg leen a yàkkamte, parce que fi mu nekk nii kenn ku nekk yaa ngi bëgg a nekk devant la scène quoi, nga bëgg a taxaw ci kanam, bëgg a nekk opposant direct Pastef. Fi mu nekk kenn bëgg koo may sa morom. Mais si nga ñi muus ñi, ñi intelligent, stratège yi, ñi ngi toog kalu. Les vrais stratèges, politiciens yi dëgg yi, jéemuñu génn sax, dañoo toog bàyyi waa Pastef ñuy doxal, après la ñuy génn. Yarul yàkkamti.